Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Salaamaaleykum sama gaay yi, maa ngi leen ziare bu baax, di leen nuyu. Dama gis bi ay interview yuñ def fii ci information yi ñu jox journaliste yi ñu wax di wax naan Moodu mi nga xam ne moom moo dese fii nii ci Guédé, di wax naan dafa dox ba dafa nekk ci armeel yi, jékki-jékki rek faatu, soit da daan yëkkati weñ, da yoroon welo. Day di leen benn témoin rek ci Baye Serigne, xaritam yi nii, xaritam la, gaayinam kës la, fii lañ daan toog di waxtaan, da ko daan kaañoo every time. Baye Serigne, loolu noo ko gisee?
Waaw, ñu ngi ziare waat de. Naka mu yéen nga am jàmm bu baax a baax. Di leen wax ne leen ñàkk nañ koo xam te si daal kenn la woon tamit ci ñun. Ku sor la woon tamit ci ñun. Ndax Moodu tëdd moo ñu daan tàqale. Ba pare tamit benn. Moodu fii la daan ñëw tout le temps. Ñun ba feebar bi mu koy daan ba biñ ko yóbbu seen kër. Bam nangu faa toog. Ci ñun la jógee. Ndax ñun ñoo dem wax ak moom li tax mu nangoo toog seen kër. Bu daan ñëw fii, affaire bi mu ko sonalee. Laaj nañ ko ba sonn. Moodu saa yoo ko laajee, du la nangoo wax dara. Comme que ñun ñi nga xam si ñun duñ tàqale ko, guddeeg bëccëg ñooy ànd, duñ tàqale ko te nëbbante wuñ dara, te Moodu mosuñu nëbbu dara.
Nëbbante wuñ dara.
Comme que ñun waxuñu li ko dal.
Li ma gën a jaaxal mooy damaa gis benn maire bu def interview naan da doon yëkkati lu diis mu dal ci dënn bi. Kooku est-ce que wax na dëgg?
Maire boobu noonu, loolu mu wax lépp dara amul.
Ay mu wax koo xam ne yow chaque jour ñooy ànd ak moom fii heure bi fii la ko daan fekk mu toog, barki alxuraan, mu taxaw di wax noonu tëdd moo ñu tàqale.
Tëdd moo ñu daan tàqale ak Moodu.
Waaw, léegi mu taxaw di wax loolu noonu ci télé yi muy jàll.
Ñun sax ñun li ñu gën a mett nii sax, li ñu gën a mett mooy wax ju sew jiñ ciy dégg nii.
Liñ koy dégg, man lu ne laa ci dégg.
Lii moo ko rey, kii nii naan lii moo ko rey, Moo ko rey.
Kenn xamul lu ko rey. Yàlla suñu borom rek moo ko xam.
Yàlla suñu borom moo la soob Mu jël ko.
mu jël ko. Ci
Te nag yàlla nag kenn daa mënta xëccoog moom.
Wallahi.
Bu fekk na woon aw fan dañ koy jënd.
Wallahi.
Ñun moo danañ ko ndax ñun soxla nañ ko, dañ ko soxla seen dund.
Billahi dañ koy jënd, barke alxuraan. Billahi dafay manqué.
Dafay manqué lool.
Billahi.
Gaa yi des nag seen xol nag dafa xaw a kii, moo tax mënuñoo wax.
Ndeysaan, xam naa loolu
Waaye nag gaa yi des dañ mottali ci des.
Ndeysaan, kii mooy Baye Amar, moom xaritam la, moom ñoom buñu daan tëddi sax ñoom ñaar ñooy ànd. Fii lañ daan toog ba ay 2 heures, 3 heures wala ba ay minuit ñu dem tàqali ko. Moom mii xaritam la. Baye Amar, yow interview bi noo ko gisee? Noo gisee journaliste yi lu ñu waxee, niñ bindee ne Moodu moom dafa jékki-jékki dem ci armée la daanu, ñii naan day doon yëkkati lu diis, ñii naan sogoor la def, loo ko gisee?
Waaw, asalaamaaleykum yéen mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp. Di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di jaale suñu mbokk, suñu xarit, suñu àndandoo, suñu doomu ndey muy Modou Fall. Di ko ñaanal yàlla xaar ko àjjana fi daw si, saraxam yàgg seen loxo.
Amin.
Di wax nag, wax dëgg fa yàlla, dégg nañ ci wax ju ne. Ñu naan da doon yëkkati poids, ñu naan da doon dawal vélo. Waaw, te Modou moom wax dëgg fa yàlla ñun dañ ko iri ba sonn laaj ko.
Wallahi.
Def nañ ko lu ne, neexal ak lu ne def nañ ko.
Barke Sëñ Tuuba.
Waaye moom mënut a fexe ba wax ñu li ko dal ak yooyu noonu.
Wallahi.
Waaye nag ñu topp ci internet bi di wax nangam ak nangam.
Wallahi.
Ñooñu li ñuy wax dara amu ci.
Dara amu ci.
Waaw.
Dara amu ci. Tey dañu dafa war a leer quoi, parce que da ngay gis koo xam ne man damay dox sax nit laaj ma naan ma kon seen waajo noonu maanaam lii ko rek ba dëgg version bu ne ngay dégg nit ñi di ko wax. Même commentaire damay gis YouTube, damay dugg lu ne ngay dégg ñu koy wax, te li ñu wax dara dara amu ci. Nit bu faatoo da nga koy ñaanal maanaam fa mu jugee gën a fa mu jëm gën a fi mu jugee, mais naan ay lii la doon def, lii la doon def, xam nga loolu dafa metti ci koo xam ne suñu xarit la, benn bakkan heure bi fi la ko daan fekk. Kii xaritam benn bakkan la, fii la daan nekk ci néegam, ñun ñaaw daan ànd daan toog daan fa nekk ba heure chaque jour fi la ñu nekk. Mohamed, noo gisee wax ji?
Salaamaaleykum, maa ngi leen nuyu di leen ziar. Waaw, nit ñi moom kenn ku nekk li nga dégg rek. Ñii nee nañ ay sareeta ko fiir. Ñii nee nañ ci vélo bi la daanu. Ñii nee nañ dañ doon yëkkati ay weñ. Te Moodu mësta entraînement.
Wallahi.
Moodu chaque jour suñ kër gi du fi jóge. Moodu seen kër bu ñu koy seet sax suñ kër la ñuy ñëw.
Suñ kër la ñuy ñëw.
Te Moodu man du ma nëbbu dara. Ñun ñii nii ñëpp ñooy ànd.
Wallahi.
Barki suñu Faalu, Moodu bu fi nekkoon wóor na ma ne tey jii fii lay toog.
Ndeysaan.
Billaay walaay, ñun duñ nëbbante dara.
Dafa war a leer.
Yaakaar naa ne su daanoo si vélo bi, billaay walaay dina ma ko wax.
Da koy du ko nëbbu.
Ndax man Moodu du ma nëbbu dara.
Du nëbbu.
Billaay walaay, Moodu moo mel noonu billaay.
Du nëbbu. Du nëbbu. Xam nga maanaam mbir mu ne kenn ku ne la cay wax. La cay wax. Man Muudu jour bi mu waree, jour bi mu xëyee suba mu war a faatu. Man jour boobu noonu laa wax, fii laa toog ak moom ci banc bi. Barki alxuraani karim, fii laa toog ak moom ci banc bi. Fii laa toog ak moom ci banc bi, ñëw Muudu Ñu nekk ak moom, man ak moom ñoo nekk du fi, n'est-ce pas? Fi lañ toog ba ay 23 heures.
Waaw.
Ba ay 23 heures.
Waaw.
Ba 23 heures mu doog a quitté. Ñëwal jël ma. Ba 23 heures muy doog a quitté. Xam nga kon kooku bu doon day nëbbu dara, bu doon man maa ngi nii, bu doon day nëbbu dara, kon kooku yaakaar naa ñun la koy nëbbu. Koo xam ne fii ngeen toog ba ay 23 heures, nga ànd ak moom nekk ci kaw, wàccaat génn dox ba ay nekk ci say activité, ngeen toog fii nii lañ toogee man ak moom nii ba ay 2 heures du matin ñu quitté, ñu xëy suba fee suñ bundu kër, suñ fenêtre fee la gaañoo. Xam ne kooku buñ taxawee di wax journaliste yi, kenn ku ne taxaw naan ay da doon yëkkati lu diis nangam nangam. Xam nga Muudu demul ci benn armeel, Muudu fee la faatoo, fee la faatoo, demul ci benn armeel. Daa dox ba fee nee affaire yi daaneel ko, mu toog di wàccu deret. Nii lañ ko tiimee nii, mënuñ ci dara, ñu woo sapeur, sapeur ñëw, fekk na faatu na bu yàgg. Kon demutoon ci ay armeel, ab rob la doon dem nag, waaye jotut a àgg. Mu leer ci bopp nit ñi te mu bàyyi yi muy def. Te kenn ku ne nag di ci commentaire te xamu ci dara, kenn xamu ci dara. Muudu li ko rey Yàlla rek moo ko xam, ñoo ko gën a soxla fuuf, ñoo ko gën a metti fuuf. Ba tey leeraluñ ci dara, mais faaw ñu leeral parce que mënul ñàkk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñooy tuub di jégalu ñëpp.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.